Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismil islam wa bismi tariqatil muridiyya. Bismil xalifa al muridiyya wa bismi al xadimiya. Salaamatan wa tahiyatan. Ba'da salaama wa tahiya, aqul assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziyaare xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ziyaare kilifa yépp, al xalifa Serigne Khalid ibnu Cheikh Ibrahim ak xulafa u yépp ak jullit yépp ak waa réew mi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di balu àq ñépp, junu yëg ak junu yëgul. Ñu baal ma bala may jàll, am kàddu yoo xamante ne bi dama koy jagleel ahlu dawla. Ar-ru'asa. Limaza ar-ru'asa? Président de la République d'abord du Sénégal, président Assemblée nationale, président de l'Assemblée nationale et le Premier ministre actuel. Imaanan wa islaaman wa ihsaanan, di leen junje ay kàddu yoo xam ni mën naa am bu ñu ko déggee, mën naa am bu ñu ko rafetloo, mën naa am bu ñu ko jëfee, mu doon seen njariñ, doon njariñul réew mi yépp. Imaan dafa jiitu, islaam topp ci. Bi ci islaam toppee, ihsaan topp ci. Moo tax ma ne ñoom ñetti président yooyu, ñoom ñetti ru'asa yooyu. Ñetteel bi mooy raisul wuzara. Ma jàpp ni de bu ñu bàyyee xel nasaraan yi, maanaam bu ñu bàyyee xel tubaab yi rek de manière générale, ñu xonq ñi, suñu borom de bu ko neexoon ñépp dañuy ñuul. Bu ko neexoon di doomu aadama du am ku xonq, du am ku weex, ñépp dañuy ñuul. Waaye ci coobareem lay defee, waroole ñu, wutale ñu ci xaqul mu biinam, vérité absolue am. Bu nu xoolee ñun suñu bopp, ñii dañoo gudd, ñii gàtt, ñi nekk ci diggante bi, ñii xonq, ñii weex, ñii ñuul. Bu dee nun ñu ñuul ñi dañoo ñuul, waaye bi nu ñuulee itam dañuy sutante. Loolu ci coobare Yàlla. Bu xewlu jotee itam, moo xam lekk mbaa naan, ñun ñëpp noo bokk fu ñu koy jaarale. Ku ci tawat niwul carax médecin di ko jaarale feneen, boo àndeek sëg wér rek ñoo bokk fu ñu koy jaarale. Loolu moo tax day am jamono yoo xamante ne bii settantal ak tasaare yërmande ku tedd ki di mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf cee am solo. Te bis yu mel nii, Iidul Adha, force la ci, occasion la ci. Ñi nga xamante ne bii ñoo ëpp ci réew mi, ndax ki baax Ak ki baaxul, Yàlla rek moo ko xam. Moo tax ñëpp la ñuy baaxal. Waaye ñi bëgg lu baax fi ñu toll nii, muy góor ñi di jigéen ñi, surtout jeunesse bi, mooy ñoom ñett ñu déggoo ci bu gaaw, déggoo bu gaaw. Gouvernement tas na, premier ministre bu bees am na, ñuy waaj a taxawal beneen gouvernement bu bees. Ñoom ñett nañu déggoo toog waxtaan. Bu ñu déggoo toog waxtaan, ndax loolu la ñëpp yi séentu. Bu ñu déggoo toog waxtaan képp, jàmm ni ñooy. Ñoom seen diggante, kii di Bachirou ak kii di Ousmane, seen diggante lenn xaju fi lu dul aw yiw. Dara xaju fi leneen lu dul aw yiw. Am na loo xam ne nag, ndem suñu Borom daf ko nattoo doomu aadama, muy li ñuy tudde démocratie ak li ñuy tudde laïcité ak li ñuy tudde état ak gouvernement. Suñu Borom dañoo nattoo loolu. Waaye la ma daan wax rek man laay wax. Ñun daal, bu ñu amoon fu ñuy référé wu ci wàllu gouvernance, mooy fële ca Arabie Saoudite. Démocratie ba fa xew, mën na noo wax ne mooy bi fi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon ba léegi mu fay dox. Du ñu référé wu benn yoon ci benn idéologie kenn ak tubaab boo mën a doon ak foo mën a tubaab bee, déedéet, duñ ko def ñoom. Sunu réew mi dafa jot ci kii nu Yàlla jox te mu doon kee. Mënumaa wax leneen lu dul loolu. Li ne ci man rek laay wax, du ma wax waxi keneen. Mu bàyyil ñu fi Matlabul Fawzayni, bàyyil ñu fi Matlabu Shifaa yi, bàyyil ñu fi Nahjul Qadaal Haaj. Nañ ci tabax projet de société, une nouvelle doctrine, pourquoi pas. Moom la Yàlla jox xam-xam yi gën. Adada maalumaati rabbina al adim yaa man bihi wahab tale xayra ulum ca nuuru daarayni. Suñu Borom yërmandeem dafa yaatu. Mu jox ko alayhi salaatu wasalaam bi mu yónnee ñi muy yónni ba mu nekk xaatam bi, mu ne ko yow wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, il est le prophète de l'univers. Mu bàyyi ñu fi li mu ñu fi bàyyil, baaxee ku tedd ki lim ko baaxee. Rafaxani ilal jinaani jiimu wali siwaaya ca jaawartu waa ba tali fadlan ilal jinaani yarfahu kulli bina bi adnaan. Lépp ci moom la daje, yiw yépp ci moom la daje, yërmande yépp ci moom la daje. Ñun ñii ñëpp, kenn ku ci ne mu ba am lum la ci baaxee, ba ci ñii ci état. Kon nañu yaatal yërmande ji. Yërmande ji nañu ko tàmbalee ci seen bopp, mu jariñ leen, jariñ réew mi. Ñoom ñett ñi nañu concerté wu waxtaan. Diggante Ousmane ak Bassirou moom, àdduna munta yàgga yàgg yàgg ba ma gëm ni dañuy séparé wu. Ba ma ko gëm gis ko. Te itam li kulli shay'in ajal, dañuy xaar rek bis boo xamante ne bii conférence de presse wala point de presse laaj na ko, ñu def ko. Waaye jàpp naa ni fi ñu tollu jaru ko. Yaakaar naa ni lii problème politique la rek. Waaw, nañu ko régler ci na mu gën a gaawee. Waaw, bu ko defee Sénégal yëpp gën leen a naw comme ay jàmbaar la ñu te tàmbale nañu, 2 at dong la ñu amagul. Buñ nangu Iblis jaar leen fenn. Isam tadaxtul muntaqa lezi sabax tafdiluhu bakkala hinu wa abax. Waxi ku tedd ki la, nañu gànnaa yooyu rek. Iblis du leen mënal dara. Saytaane ñaar la, bu jinne ak bu nit. Ñu ngi fépp nag, ñu ngi fépp ba mu des fii Firdawsi. Mbaa am na nag yoxoosu nag day am. Waaw, radiallahu anhu Cheikh Abdoul Ahad, sëtam Ibrahima Sall bu Soxna Awa ak Serigne Sall, daf ko mos a wax ne ko: "Maam, xanaa xamoon ni kii renseignements généraux yooyu yaa ngi fii?" Mu ne ko: "Mën naa laa jox seeni tur."
Sëñ Abdou Lahad wax ko loolu. Renseignements généraux, maanaam représentant saytaane la. Waaw, ndax idéologie bi la, idéologie bi nga xam ni moom la fi tubaab yi bàyyi. Ñii li ñu doon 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 ay jàmbar, fii ak defuñu ay réforme la doon dal ñi leen fi jiitu, pour ñu mucc ca day jafe. Touba nag mooy rawukaay bi, ku tedd ki mooy rawukaay bi, mooy malaz, mooy mafsax. Amarani rabbi bi an usarriha bi anna nii malazun wa mafsahun, fa man arada al xayra fii kilta yi daare ni fal yalus bii. Wax dëgg Yàlla, ñoom bu ñu amee problème rek ñoo ko teg seen bopp. Waaw, ndax ku tedd ki mooy solution problème yépp. Waaw, xalaati tubaab yi, seeni xalaatin bu jëmul ci wàllu développement ak stratégie si bi nga xamante day évoluer jour après jour. Bu dul loolu, waaye bu dee pensée képp, nañ ñu fi kupp seen pensée, jël suñu bos bii ñu moom, muy bu ko tedd ki. Waaw, ki ni ixtasani laahu bi ma lam yakuni wala yakunu li si waaye bikku ni dara. Boo jaaxlee rek jëmal ci moom. Te fi ñu toll dafa mel ni bu ñu góorgóorluwul day mel ni jaaxlee ngi waaj am. Bu ñu gën te góorgóorlu day mel ni jaaxlee ngi waaj am. Waaye ñoom ñaar ñi daal ci laay dellu si: bu ñu ko nangu, te bu ñu ko nangu, te bu ñu ko nangu. Waaw, buñ nangu, buñ nangu, buñ xajal seytaane fenn, muy bi ñu gis ak bi ñu gisul, bu ñu leen xajal fenn. Bu ñu ko defee rek jàmm ni ñooy. Bu ko defee itam nag, ma feddali rek la ma waxoon ci alxadim ya, ci saytu gin ko war a saytu ak topp gin ko war a topp, ak li ñu bëgg doomi réew mi yépp, ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ñépp, kenn ku nekk jàpp ni sa yëfa, kenn ku nekk jàpp ni sëb kuréel la. Jubliwuñ ci dara lu dul bëgg a gën a mën a juboo, bëgg a gën a mën a déggoo, di référé wu ci wajxal xulubana ala tawadudi bila tanazuhin wala tahasudi wala taxasumin wala tadaburi wala tabaxudin wala tanafuri. Man de jàpp naa ne lu nu dal rek ci loo xamante ne bii ay jafe-jafe la, noo ko teg sunu bopp. Waaye li nu ko tedd ki wax, bu ñu ci jaaree day yomb. Loolu nag dafa am base. Base bi mooy nag niyatul xayr wa xawlul xayr wa fi'lul xayr, du soppeeku, mulazamatul xayr avec constance, yéene lu baax, di ko wax, di ko def te sax ca, mooy baasu lu baax lépp, mooy baasu lépp. Ah, takkusaani bis bi ci taarix, histoire yonent Yàlla Ibrahim ak Ismaïl. Dëgg la, Sénégal nag jàpp nañ ni tabaski moom, ñu bari nag seeni dooma leen di sonal. Waaw, non, dañ naan yaay xar mi, sunu xar mi daa tuuti, mbaa bàyyi suñu xar mi daa tuuti, te nekkul ci loolu, wallaay nekkul ci xar mu tuutee mu tuutiwul. Loolu ñuy wax naan yowmal xiyaam nu mu toll itam, booy jéggi siraat ci ngay war, yooyu yëpp du waxi dara, ay waxi aada la rek. Waaw, bu ko defee daal moom amaa jëmmi sunu ma mbokkum Baay Faal mi fi jaaroon sànq ci bëccëg, Sëriñ Sylla Baay Faal, daanaka ci moom laa jaarale ji wax ji, ndax waxkat la. Man ñemewu maa bañ a julli, ñemewu ma ko. Waaye Yàlla ba mu naan wala taqrabu salaata wa antum sukaara, mandite mi mu doon wax précisé wul, newul mandi ci nangam mbaa mandi ci nangam, mandite mandite rek la. Man su ma julli fekkee ma mandi ci xasaayid yi, du ma mën a faw waxtu wi ma am fa mu am faw ma am retard. Ñemewu maa bañ a julli, ndax ki may jox julli gi, li ci Yàlla diggaate, ki ma koy jox a tax ñemewu maa bañ a julli. Waaye nag damay jullit, Yàlla digle ko, di murit, bëgg a doon murit sadix, bëgg a doon murit sadix wa nabil. Lii kat la, fu julli jote fekk may màndi ci xasaayid yi. Suñu borom nag ci yërmande ji daf ko def ñetti xaaj.
Julli mën ngaa julli ci njaal benn waxtu wi wala ca digg ba wala ca, waaye man ndem lu mu ci mën a doon moom li mu ciy diggaye man joxe naa ko addiye, man du ma am problème. Waaw, du ma am problème ba ëllëg nag ba malaaka yi ne ma yow pourquoi ngay julli di ko joxe addiye, ba ëllëg loolu eggaguñ ko. Wasalaam.